Dama njëkk wax ni.
Léegi wuy ma.
Après dinañ ko teg émission bi.
Dama njëkk wax ne loi d'amnistie erreur la. Parce que bu ñoom bu ñu amnistie, Yàlla amnistie wul. Ba ma jox exemple
Wallaay.
Pape, jëlaguma parole, ah, da nga ci
alquran, ma ne.
D'accord,
calculer la moom.
Ma ne que ne yéeféer yi ëllëg danañu taxaw bés bu ñu jëlee benn
waaw, si way.
Sëñ bi, loolu wax nga ko, mais wax nga dommage collatéraux yi.
animaux. Xaaral, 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 non, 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 li ma bëgg wax ni.
Wala waxoo dommage
Pa Ousmane, damaa
Non, li ma quand je
collatéraux
yaru de. Ah,
dis dommages collatéraux,
Ah waaw,
damaa yaru de.
quand je dis dommages collatéraux,
tey da ngaa yaru.
Day da ngaa yaru.
non, dommages collatéraux, xam nga dommages collatéraux mooy lii am na.
Waaw,
waaw.
C'est-à-dire que jongante am na.
Ñaar.
Lii la jur. Li nga xam ne ñi ko jur sax
Waaw, ñaar.
léegi yow li nga wax leer na, moom moo ci déggee.
bëgguñu ko woon. Loolu mooy loolu laa tuddee dommage
Moom moo ko
D'accord, léegi
collatéraux.
déggee noonu, kon sa compréhension la
Lamine
Mais mooy
yow.
Mamadou Lamine.
ñaa ngi xeexe yow.
D'accord, léegi Mamadou Lamine.
Ma toj ci bëtu ma may dem bay dóor toj ci bëtu kii.
Oui, d'accord, léegi Mamadou Lamine, li
Ma ne
Da nga wax mais oyofalu ma ñi nga xam ne dañoo génn
nga wax leer na léegi moom lim
ma ne
àddina, parce que loolu Yàlla dana ko àtte ëllëg.
leer.
ma ne amuñu ko.
D'accord,
Moo tax ma ne ku si nekk sax yoboo na nga dem seeti ka nga def du toor, nga baal ko.
Waaye on est dans une république ay Yàlla.
d'accord, c'est clair,
Déglu ma,
J'ai dit ça, non?
wax nga ko.
Voilà.
déglu ma, nous sommes tous des croyants.
Ouais,
Waaw.
Maa ngi ni dama woor. Yàlla laa ci
Waaw, mais kii tàng na ah.
dëgg la.
imam may ma.
Eh de non, noonu lay waxee imam.
Kii gaynde la, wax naa la ko.
Mais mu ngi taxaw ki muy waxal xamul moo ko magam de, déglu ma.
Imam noonu lay waxee, non, noonu lay waxee, bàyyi
Mais comme c'est pas comme ça
Mais wax
bàyyi
Non,
Ousmane Sonko ba
dañuy débat
gaynde la, gaynde la,
pare.
ah.
gaynde la, gaynde la.
Waxal Ousmane Sonko, kilifa buy wax du wax gat sa gat sa.
Déedéet.
Xam nga man dama wax ci kaw rek.
Gat sa gat sa xam gat sa gat sa du saaga.
waaw.
De man ci kaw laa wax nga koy.
Mais Jibril, ñëwal ci lii, xoolal Jibril, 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 xoolal, waaw waaw, imam,
Du saaga. Bu dee saaga sax ma wax la Yàlla saaga na. Yàlla publiquement la saaga. Dem leen jàngi.
Waxuma loolu, dama ne.
imam, imam, il faut ngeen dimbali ma.
Gat sa gat sa bi ngay wax du saaga.
Kori pareeguma,
Te Yàlla publiquement la saaga.
Imam,
pareeguma.
Mais ay yi ma jox sànq ne ma Yàlla
imam,
Non, may ma, pareeguma.
mu.
Ah waaw, loola.
Merci.
Mais
imam, waaw
Dama wax ne
c'est compliqué, hein.
waaw, ñëwal ci man Jibril, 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 Jibril,
sëñ bi, boo am koy yedd, da ngay yedd sa leader politique.
Mani
Déglu
c'est pas le plus
mani
man, mënoo ma yedd.
important. Jibril, Jibril, c'est pas le plus important.
yow mii yaa waxul xam-xam.
Non, pas.
Ñëwal ñu wax ci, waaw, parle du kii de kii, ñëwal ci li ma la
Jibi, waxoo xam-xam. Jibi,
Waaw, d'accord na, mais
laaj. Xool,
waxoo xam-xam.
yeddal Ousmane ba pare balaa nga
dama laa laaj
Waxoo
koy,
Jibril, Jibril, man maa wax ak yow, maa
xam-xam.
parce que moom mooy cadre, mooy kii
wax ak yow, xoolal, waxal ak man, xoolal, waxal ak man, sinon soo defee ni après émission bi day yàqu.
Yow yedd, yow bu ko yedd, yeddal sa bopp. Gat sa gat sa amul.
D'accord, léegi.
Mais c'est pas le plus important.
Gat sa gat sa œil pour œil, dent pour dent la.
Xam nga sànq li nga tàmbali, imam,
Léegi
Waaw.
imam, imam, please, imam, nañ ko teg ci, xoolal, s'il vous plaît,
Nañu teg affaire bi ci yoon rek, mais kon du sinon kon du baax.
Waaw.
imam, imam, s'il vous plaît, imam, dañ nekk ci koor te li ngeen tàmbali, xoolal, imam, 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 wuy ma, xoolal, please, xoolal ñiy seetaan ngir Yàlla ak yonent bi.
Xam nga maa ngi baax, maa ngi wàcce parce que imam laa. Ba pare maa ngi wàcce parce que maa ngi ci weeru koor. Mais laaj ma Ousmane. Non, débat day tegu ci yoon rek.
Non, non, xoolal, intéressé wu ma, man dama leen fi woo parce que ku ci nekk yéen dafa am lu nekk seen bopp mu yitteel waa réew mi, ñu bëgg a xam ku ci nekk lu nekk sa bopp ngir Yàlla ak yonent bi.
Ah oui.
Bëgguma ay kuy benn benn ñaar yooyu, c'est pas le plus important ngir Yàlla ak yonent bi. Dama ko ñaan ñëpp, xoolal, sànq da ngeen a commencé loo xam man ñëpp dama ko rafetlu, mooy ni soo waxee lu mu d'accordul, xaaral rek, xaaral, imam mi, soo waxee yow lu mu d'accordul damay gis nga jël note, yow boo waxee lu mu d'accord ki jël note, ñu yem ci loolu bañ a dagg kenn, ku ne
Individualiser débat bi du am. Ousmane fii kenn.
ah, moom du daggaate, moom mooy daggaate,
wax xalaatam. Léegi waxal sa xalaat, xoolal fii ku nekk da ngay wax sa xalaat ak sa conviction, ñu dem.
moom rek mooy daggaate, te Yàlla dogal na mooy imam bi, mais waaw, mais pas non, mais je relève deux choses.
Léegi Jibril, Jibril, please, ci li ma la laaj, ci li ma la laaj ngir Yàlla, ñëwal ci loolu. Waa d'accord, boo ko relevé nekkal ci idée yi rek, bul def ay attaque personnelle.
Le président Macky Sall, merci, il a changé le visage de ce pays.
Waay.
Ku toog fii di wax ne de presque li mu fi def lu baax sax bëriwul, kooku moom neex dëgg Yàlla, sénégalais bu ñu la xoolee sax duñu la jox cër. C'est un homme quand même bu am moral. Léegi nag man dama ànd ak moom, mooy suma leader politique, mooy suma président de parti de coalition. Lii mu def nii, dama jàpp ne on devait situer les responsabilités avant de le faire.
Ah.
Merci.
Benn ma jàpp nag la ko indi mooy waxtaan. Ousmane Sonko bi ma ko déggee démb, ñaawluwu ko parce que waxtaan la. Jarul nga fekkee ko, da ngay déglu. Xel la ñu am. Xam nañu Ousmane Sonko mu ngi waxtaan ak Macky Sall, lu normal la. Keroog bi muy dem ci procès Adji Sarr, dama wax ne Ousmane na sol lu weex mu dem wuy ji justice, ñun ñëpp dinañ ko défendre bu dee dañ ko complot. Man loolu laa gëm. Dama ne na dem waxtaan ak Macky Sall. Réew dañ koy waxtaane, mais ñoom ñoo waxoon, moom dafa ne sax Macky Sall du ko wax président, du mës a toog ak Macky Sall. Ba ay citoyen am droit dem toog ak Macky Sall, mais ñu xalab leen, tam leen dëmm. Mais loolu tamit duñ ko fàtte, dañuy waxtaan. Waxtaan wax dëgg ca la. C'est pour dire à ces gens du PASTEF, certaines personnes du PASTEF, qu'il faut être tolérant. Moo tax Ousmane tey mu ngi waaf, mu ngi waxtaan, mais day waaf, bugg ko assumer. Loolu laa nekk di leen xamal. Macky Sall nag assumer na ne maay président, def naa loi d'amnistie, xam naa loo leen xamul. Au moins il l'a assumé, il est courageux. Mais Ousmane Sonko bëggul feeñ ci waxtaan bi. Donc dama ne waxtaan am na, loolu jarul nga fekkee ko. Beneen mbir bi mooy Sénégal dafa yàqule alal ju bëre, te tamit kenn gisu fi nit Macky Sall yónni ay nit ñu yor fetal rey ay nit. Loolu tam wax boobu rëy na.
Waxuma loolu de.
Ah, yaa ko wax.
Waxuma loolu de.
Des hommes armés.
Dama ne xëy na sax de yooyu moom yëgu ko wala defu ko. Ay nit non.
Non, kan moo ko yëg? Kan moo ko yónni?
Ah,
Maanaam li mu bëgg a wax, ñu situer responsable, ñu xam ñi rey ñooñu ñan la, parce que gis nañ ko.
Non mais justement, mais da ngay wax rek mais ñi fi woote reyante Sénégal ñi fi, mais Pape, waxuma ne amul, dama ne mais dama ne ca bañ koy gis dañu jàpp ne dañ ñoo rax, dañu jàpp ne ñu jóge ay rebelle lañu.
Gis nañ ko ah. Mais Djibril, loolu gis nañ ko ah ci manifestation yi. Oui. Waaw. Léegi ñooñu ñëw dugg
Waaw, may ma ma ñëw,
C'est pas vrai ça.
ci réew mi.
dama ne
Non, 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 arrêtez leen, arrêtez.
Dugg ci réew mi, def liñ def, ñu dem. Xanaa amatuñu état?
Non, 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 je ma ne gis policier mu tëdd ci oto tiire nit.
Non, xanaa amuñu état? Moom laa am na, waaye am na,
Waaw, mais imam, calme-toi et toi,
Non, faut pas dire ay rebelle lañ, bul yee fitna.
am na, am na, am na.
Non, waxuma du calme, mais
calme-toi, dama ne
Mais rebelle yi mën na bañ a doon sax sénégalais.
dafa am. Waaye ma ni
waaw, mais doo ma may ma yeggali.
Mën na doon, waaw, maanaam rebelle yi sax buñ ko askanee doomu Sénégal,
Imam, may ma ma yeggali.
non, man kay dugguma ci, mais dama la bëgg a wax ni la entre parenthèses rek, dimbali ñu ci mot boobu, s'il te plaît.
mën na bañ a doon noonu. Mais loolu li koy leeral, waaw waay waay, waaw, mën na am de.
Dama ne ah, lu tax du ñu wax rebelle?
Xam nga lu tax ma wax la ko?
Xam nga luy rebelle?
Xam nga lu tax ma wax la waxuma xam naa.
Mais da ngay bañ dégg rebelle.
Waaw, man xam nga lu tax ma bañ ko?
Lu tax? Waaw,
Mooy ni buñ leen sosal ñoom ni ñoo def lii, foofu laay wax. Li ñu gis ñu tëdd, dëgg mooy ñëw, li ñu gis mu tëdd di tiire du ab rebelle.
lan mooy rebelle? Waaw, may ma ma yeggali. Dama ne Pape, ñu jàpp ne ñi fa newoon dañ ñoo rax, mën na doon ay rebelle, mën na doon ñu jóge ci yeneen réew, mais c'était des choses planifiées pour taal Sénégal.
Waay waay
Donc loolu la ko indi, c'est des hommes politiques qui ont eu un discours violent, qui ont poussé, parce que mën nga rey ay nit te jëloo fetal tiire leen. Boo amee Yàlla bu la mayee kàddu, ay xale topp la, naw la, nga loo leen wax ñu def ko, mais sa wax war nga ko xoolaat. Kon ku bëgg a génnee Ousmane Sonko ses responsabilités ci li fi xew 2021 ak 2022, da ngay wax lu la neex. Léegi nag
waay. La posture de Amadou Ba ci loolu laa doon laaj.
maintenant Amadou Ba, c'est le candidat de Macky Sall. Ousmane Sonko bu taxawee ne Macky Sall amatuñoo ak moom affaire, Amadou la ñu amal affaire.
Est-ce que waroon naa yem rek ci wax ne waaw?
Xanaa dafa fàtte ne Amadou Ba balaa nga naan naam ne fa Macky Sall moo ko def candidat.
Amadou Ba du candidat Macky Sall.
Léegi nag ma bëgg la xamal, Pape, deal bi moo matagul.
Waaw, mooy luy deal bi.
Xam nga dealu Ousmane Sonko lan la? Mooy élection yi sax ñu reporté.
Astaghfirullah astaghfirullah.
Gis nga Karim Wade, courage bi mu am di dugal ay proposition de loi am assemblée. Ousmane Sonko dafay waaf.
Day waaf.
Mais dama la ne, dama lay wax ay générosité Diomaye ñañaña. Non, xaar leen. Te ñu ngi wax ay bureau assemblée nationale dañ leen convoqué, ñu ngi wax ay waxu dissoudre le conseil constitutionnel. Da nga ko dégg mu wax ci report, d'accord ma ci. Ousmane Sonko noonu la waxee report de bi ñu ci waxee d'accord ma ci, amnistie d'accord ma. Nee naa nañ ko voté, bu fekkee ne am na lu ñu ci dugal bu leen ko voté. Xam nga ne yooyu waxu tappale la.
Lan la nga ne deal bi mooy lan mooy deal bi?
Léegi nag Amadou Ba, ma ne su sañoon tey ñu reporter élection yi, reprendre le processus.
Et pourtant wax na ni
C'est pas vrai, c'est pas vrai.
Dama
Loolu amul, loolu amul.
loolu indil nañ ko ci taabalam,
gëmu ma ne dama ne
Loolu chez nous loolu amul.
indil nañ ko ci taabalam ñu bañ.
daf lay wax.
Imam, maa ngi ñëw, imam, maa ngi ñëw, imam, maa ngi ñëw.
Chez nous loolu amu fa. Chez nous loolu amul.
Waaye Pape,
Loolu amul.
Imam, please, imam, jëlal note, jëlal note, imam.
Pape, dama ne Pape, dama ne Ousmane Sonko tey ji bu sañoon processus bi moo Karim Wade, bu ñu sañoon ñu dëpp carte
Oui.
Loolu amul.
pour mu bokk.
Loolu amul. Loolu amul.
Comment tu peux? Non, dañuy waxtaan wax.
Loolu amul. Loolu amul.
Imam, bàyyi ko mu yeggali.
Non, loolu amul, loolu amul.
Loolu benn ñaar.
Waa, bàyyi ko.
Loolu amul ci Pastef.
Imam, please.
Non, loolu amul ci Pastef.
Waa, mais dégg, bàyyi ko mu yeggali. Moom li mu xalaat lay wax.
Loolu amul ci Pastef. Loolu nit bu waxee lu nekkul da nga koy dagg, da nga koy wax nit ñi dégg.
Mais imam, soo ko waxee ni day mel ni kon am na.
Non, amul.
Waa, kon bàyyi mu yeggali kon.
Amul.
Waa, léegi dégg nañ la, bàyyi ko mu yeggali.
Amul kay, du am.
Waa, bàyyi ko.
Non, yooyu yenn yor débat yu demee nii rek, mais gis nga nit ki.
Mais bàyyi ko mu yeggali.
Gis nga ñun Ousmane, li ñu alxuraan jàngal ak li ñu gëm moom
Imam, gis-gisam lay wax. Imam, bàyyi ko mu wax li mu xalaat. Imam, wuy ma way, bàyyi, waa, bàyyi rek.
Dafoo
mooy dëgg.
Imam, imam,
yëfu alxuraan de.
Ah kañ? Si.
Yow li ngay def nii, c'est pas le comportement du Coran.
bàyyi ko. Imam, imam,
Si, si, si.
Non, non, non.
imam,
May ko rek ba
Alxuraan jub na jub boo xam ne boo ko waxee kenn du ci teg baat.
imam,
Waaw, mooy déglu ma, déglu, déedéet, du jub, loolu du
Te yow li ngay def nii jubul parce que yaa ngi may dagg.
imam, bàyyi, déedéet.
njàkk jub. Xam nga li jiitu wax ji nekkul dëgg. Moom ngay dagg effacé ko ne loolu amul.
Imam, maa la xoolal, imam, imam,
Ah, après nga effacé ko, nga ne ma li nga wax amul.
Non, du après fi nga ko waxee daar daar nga koy waxee.
imam, imam.
Bàyyi ko mu yeggale
Ah d'accord,
Waaw, mais
rek.
waaw, maa ngi jégalu.
jëlal note rek parce que duñu avancer kon.
Ah waaw, maa ngi jégalu imam, maa ngi jégalu ndax dëgg Yàlla maa ngi jégalu.
Duñu avancer. Jibril, daaneel ma dem ci Cheikh Oumar oui.
Non, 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 Pape, maa ngi doog a ñëw nag si sam li may ah déet, ñëpp a fi wax fii.
Ah déet, waaw, demal, demal, waaw, yeggali loolu ma dem ci Cheikh Oumar.
Léegi nag Amadou Ba du seen morom, c'est leur maître, c'est leur maître.
Waaw, ci wàllu liggéey, ci wàllu liggéey.
Gis nga directeur mënul nekk directeur nga fekk naan ko da nga sàcc li nga randal teg ko. Wax boobu it du ay dëgg, ay kàcc la, du dëgg. Man sama agent dina ma fekk ma taxaw ma naan ma da nga sàcc teg ko. Kii sañ na wax Racine Talla da nga sàcc teg ko wala benn sa directeur général des impôts et domaines dans l'administration sénégalaise buy sàcc sax doo ko xamal. Gis nga wax dafay rafet. Amadou Ba, c'est son maître, moo ma sa doon kilifaam. Gis nga tey jii candidat am, point faible yi muy traîner ñëpp gis nañ ko. Nit boo xam ne sa CV benn ligne la, man sama CV quatre pages la, quatre pages la sama CV, yokkuma ci wàññiwuma ci.
Macha Allah, macha Allah,
Mon frère, dama am jaar-jaar dans l'administration sénégalaise, mais tey jii gérer Sénégal sax dese na ma tuuti.
macha Allah.
Am na yeneen fonction yu ma war a occuper pour mën ko gérer, parce que nag président duñ ko jox kuy jeex.
Koy wax moom.
Inspecteur des impôts mooy CV am, point. May ma yeggali. Moom mooy CV am. Donc amul jaar-jaar. Loolu nag moo indi, loolu moo indi mu taxaw ne su ma nekkee président damay faagaagal franc CFA. Il n'a rien compris.
Dinaa ñëw ci yow.
Parce qu'il n'est pas économiste.
Anticiper ci ci le débat débat économique installé, oui.
Waaw, donc donc c'est juste pour terminer Juste pour terminer. Ndegam avion la ñuy jël un pilote bu jàng ba il est diplômé, il est diplômé Diomaye, c'est un inspecteur des impôts, il sort de l'ENA, je suis d'accord, mais amul jaar-jaar.
D'accord, dinaa ñëw ci loolu.
Pilote Pilote bi jàng école ba génn, dañ koy boole kenn tuddee ko copilote pendant des années.
Da nga boo wax ni pilote beeg Ousmane.
Mu def ay 1500 heures de vol. Ñu doog ko jox.
Kon kay
Masama réew 17 millions d'habitants.
Imam dina noter.
Dama ne donc ñoom Ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm.
D'accord.
Amadou Ba seen kilifa la, seen maître la, moo leen jàngal.
D'accord.
Léegi nag bu dee Amadou Ba sàcc la ba am xaalis, ñoom it ay sàcc lañu parce que dañu am xaalis. C'est aussi simple que ça. Maintenant jàpp naa ne campagne bi nag mën na mën na Fa laay daanelee campagne bi, sëñ bi, yow yaay.
Waaw, arrêté nag, may keneen nag. Non, c'est pas possible, man non yi débat man xaw ma ko quoi.
Maa ngi daaneel.
Waaw.
Jàpp naa ne campagne bi am na solo lool. Bés yi bëriwul, waruñu indil Sénégalais yi ay dàgg sante ak saaga.
Ah, vraiment.
Ak di sos. Nañu indil Sénégalais yi programme.
Ay idées, d'accord.
Loolu moo am solo.
Oui, Cheikh Omar.
Waaw, xam naa koor gee ma jàpp. Man nag nëbbu ma ko, damaa ragal koor nag. Xam nga koor gi wax ju bëri ji du mën a ànd benn benn rek, du dëgg. Voilà, c'est à l'image du pays, parce que dafa am fu ñu jógee. Déglu naa la Thiam, déglu naa ñëpp. Alhamdulilah Thiam, Sénégal du Tchad. Alhamdulilah, le Sénégal c'est pas le Tchad. Et d'ailleurs Hissène Habré fii lañ ko dencoon. Bi Hissène Habré di ñëw boobu, ñun suñu génération judduwuñu. Beaucoup de choses se sont